Est-ce que da ngay d'accord ci loolu, ci kilifa yi nañ wax, wala ñoom lañ waroon a wax, wax nañ ko ba noppi?
Waaw, maa ngi nuyoowaat rek comme kilifa yi nañ wax. Ndax lañ waroon a wax nañ ko. Kilifa yi moom ci situation yi réew mi toll, ñoom position yi ñu ci am ku ne xam na ko. Ñoom Macky Sall lañu àndal. Waaw, loolu moom leer na publiquement, Macky lañu àndal. Léegi nag ñi doon def fréquenté ñoo am benn discours di wane naan digal nañ ko, daa bañ. Waaye ñoom lañ waxoon danañ ko digal ci kaw, bu lànkee dinañ ñëwaat ci kaw wax leen ne leen digal nañ ko def ko. Te loolu ba tey jii gisagu leen ko. Léegi nag problème bi dëgg-dëgg li ay di njàmbat mooy moom Macky Sall daa woote loolu mu woote ca centre conférence internationale bu Abdou Diouf. Tuddee ko lan dialogue. Man ma di ko tuddee journée culturelle. Waaw, dama di ko tuddee journée culturelle mooy ay femmes des cultes ak ay hommes des cultes dafa daje. Ñuy wax ci culture di début à la fin. Parce que wax bu fekkee yow mi koy wax da ngaa dàq texte yi, dàq loi yi, dàq institution yi, te yow en tant que tel nga ne ab institution nga sañ a woo république bi institutionnellement. Te institution yi ci boppam nee nañ la organiser élection avant le 2. Ngeen toog di waxtaan ba li oustaz Mouhamadul Amin mii imam nii wax ni laa baarin wala karimin. Mu toog ne ba c'est-à-dire mooy dafa jël rek benn, xam naa doon jéem a def jinaasa, doon jéem a def maanaam jël baat di ko xeetale mbir. Alaaj maal na xaaluhu xaaluhu laa tax soo bi saa abadan, xaaluhu xaaluhu laa tafxal bi saa abadan. Ñaari baat yi boo ko màndaxee jinaasa la. Xaaluhu ak xaaluhu ñoo bokk nu ñu leen di bindee, bokkuñu ay tafasir. Xaaluhu bu njëkk bi gaa yi nee nañ ko. Xaaluhu ñan ñoo ko wax mu ne banja ñoo ko wax. C'est-à-dire bu jëlee yaatu karim ak wala karimin di ko niroole, dafa jàpp ne moom bu waxee baatu arab sànni rek mooy convaincre na nit ñi la yaakaar moom. Am na lu tey sax mu ne innahu min Suleymaan wa innahu bismillahi rahmaani rahim, wala man inni ulqiya ilayya kitaabun karim, inni ulqiya ilayya kitaabun karim mooy di Suleymaan ne woon Balxiis sànni naa leetar bu tedd, leetar bu tedd man Suley sànni naa la ko. Waaw, ba jëlee wala karimin jooji bëgg ko xeetale ak turu Karim ne la baarin wala karimin bien sûr. Loolu Karim Wade xaw ma foo ne, waaye waa ji yóbbu na la sawaram. Waaw.
Ah bon?
Sa ah bien sûr sawar la ko yóbbu de.
Karim il faut mu dugg kay.
Yàlla dafa wax ne, Yàlla wax de. Waaw.
Avec ma ñun ñi seen alio guddut, ñun jàpp nañ ne Karim gi moom lu bakkane lay doon.
Non, yéen la respecté wul, yéen ñi jàngul, yéen ñi jàngul la respecté. La respecté wul.
Yàlla daf ne wa asxaabu simal. Loolu wax de. Gaa yi jaar ci côté gauche bi, xam nga fa am asxaabul yamin ak asxaabu simal. Ñi traversé jaar ci côté droite bi ñooy ñi positif fara dem àjjana. Asxaabu simal mooy ñi négatif fara dem sawara. Yàlla ne wa asxaabu simal. Daan ne asxaabu simal mubtada la si ñu jàng grammaire. Yàlla daan ne maa asxaabu simal, istifham la ak di laaj ñan ñooy nag asxaabu simal la wax. Ci la misaal ba boole ci Karim fi ne. Asxaabu simal ñi dem sawara, ci la misaal ba indi ci Karim fi ne. Asxaabu simal fii samoomin wa xamimin wa sillim mi yax moomin laa baari diw wala karimin. Fan la ma innahum kaanu xabla saalika mutrafin wa kaanu yusirruuna alal insil xasim. Kon dèjà moom Karim daal ab xinsun xasim la moom.
Xinsun xasim mooy lan moom?
Koo xam ne ma Yàlla baal ci bàkkar, bàkkar rek nga dëkke. Bàkkar rek mooy sa métier.
Bon yu mag yi.
Bàkkaar yu bon yu mag yi. Loolu nag bu ko dee wax te jàkkaarloog Sénégal gi nga xam ni.
Te it wa kaanu qabla zalika mutrafin.
Mutrafin, waaw.
Mooy dañ daan noos.
Dañ daan ay noos, ay nooseur lañ daal.
Lañu.
Waaw.
Dégg nga Alal ji yëpp ñu jël ko noosee ko.
Mutraf. Waaw, ay nooseur lañ.
Mutrafin.
Waaw.
Waaw.
Waaw, kon moom li ko wax loolu daa mel ni xamu ko de.
Non.
Non, xam na ko.
Nit ñi la respecté wul.
Mais foofu am naa fi laaj.
Nit ñi la respecté wul.
Ñi ñuy tuddee Abdoulahi naan leen laay, ak ñi ñuy wax Karim, ak ñi ñuy wax Samat, ndax kon du dañ ko war a moytu kuñ tuddee Samat ñu bañ a wax Samat di la wax Abdul Samat. Ndax daa mel ni Yàlla moom nguuram gi kafu ci réewu ci. Te bari na sax kuy ami gàllankoor. Te niñ lay waxee ay Karim ak niñ lay woowee Samat, au lieu ñu woowee la Abdou Samat wala naan la Abdoulahi naan la laay, mën naa am loolu participer ci.
Waaw.
Suñ borom moom yaakaar naa yenn yi wax naa la bàyyi foofu nga kii.
Xam nga boo dee xool ji borom xam-xam yi daf ci am yoo xam ne Yàlla dañoo wax ne moom ismu saati yi Allah rek la. Day daa am ay sifaat la ci moom, ay melokaan.
Ay melo.
Melo yooyu mooy lu mel ne achamat.
Kenn amul droit di wooyee doomu aadama Samad. Tout le temps da nga wax Abdou Samad. Dégg nga, Abdou Sakour, Abdul Ahad.
Abdul Muhaymin.
Tout le temps jaamub kenn ki, jaamub koy maye ki, jaamub nangam ak nangam, jaamub muñaakoon bi, jaamub cantaakoon bi. Léegi nag ci biir sifaat yooyu am na ci yooyu moom mën nañ ko def sax mufrad yi yan maam di ko wooyee nit ki kese. Lu mel ni baatu Karim moom garaawul, mën nga koy wooyee nit, parce que Karim dañuy wax ne innal karima isaana day taxaala na am nit saa soo fekkee mu nekk Karim, dañ ne tey saa wolof mi bu dee Karim, tey saa wolof bu fekkee ne dafa comporté woo, ku ne ko may ma ma may la, ku ne ko gunge ma damay dem ma gunge la, kooku fi ne arabe ñoom Karim lañ koy wooyee.
Wala salaam.
Waaw, wala salaam ba tey mën na nekk. Salaam waaw kay dafa ci am sifaat yoo xam ne moom mën nañ ko may nit. Moo faral di yem nekk baat kese. Am na si yoo xam ne faaw da nga koy laafal dara ñu door ko accepté.
Comme ahad.
Comme ahad moom bañ nañ ko ñoom.
Ak samat.
Ak samat yi dañ koy bañ ñoom.
Ak laahi.
Laahi ñoom dañ koy bañ. Yooyu dañ koy bañ. Léegi nag ñun bu ñu demee dajee fële ca conférence internationale ba Abdou Diouf, ma dégg ku ñu wax Tafsir Thioye wax loo xam ne xelam wuru ko woon a nangu, xam-xamam wuru ko nangu.
Muy lan?
Dafa imposé waa conseil constitutionnel di leen wax loo xam ne jamono bi muy wax conseil constitutionnel bu ñu ko seetaanee gone guy wax lañ koy jàppee ñoom. Xam nga lu mu wax? Daf ni léegi ñun Yàlla dogal na lem nañ loi yi toog ci, lem institution yi toog ci, kon léegi conseil constitutionnel moo war a am sagesse respecté xool lay juddoo ci dialogue ba. Waaw, am réew suñu demee ba jël loi yi teg ne, jël institution yi teg ne, kenn bu ko kenn teg ne, kooku moom ku ko ëpp sagesse am na, kenn nañ ko teg ne moom ku ko gën a ñàkk sagesse am na, ñoom ñoo amul sagesse. Conseil constitutionnel nee na avant le 2 organiser leen élection yi. Léegi nag ñoom ñu sa organiser seen benn nu ñu wax rek seen benn journée culturelle. Toog jox kooku représenté woon église bi mu wax waxam boo xam ni ni mu amee solo jéggi na dayo. Ni mu amee solo jéggi na dayo mooy nit su fekkee da ngaa dégg en tant que kilifa diine wala kilifa diine yoon yoon la nga représenté ab maanaam ñoo xam ne dañuy tudd, dañuy gëm Yàlla di gëm ab yonent alayhi salaatu wasalaam, nga taxaw ne ko yow kat dañ laa wax nga respecté institution yi, nga wax ko loolu, kooka wàcc na te kilifa diine la nag, comprendre nga. Waaye nag su suñu lislaam jii nii ah doomi kum mën a doon, sëtëb kum mën a doon, kuñ ci askanale koo mën a doon, soo taxawee wax lu wuuteeg téere bi mën ngaa doon kilifa ca askan wa nga bokk, waaye doonuloo ko suñu diine ci. Xam nga askan mën nga ci doon kilifa, waaye bu dee ci diine moom doonoo mënoo cee doon kilifa. Diine mënoo cee doon kilifa mooy diine Muhammadu lu ko Yàlla jox, te Muhammadu Yàlla da ko avertir ci benn aaya ne ko jël say position bopp ngir sa bopp ngir sama diine ji, laysa laka min amri shay'un aw yatuuba alayhim aw yu'azzibahum fa innahum zalimun. Sa yoon nekkul ci mbir yi. Xam nga yow lan ngaa ab lantinoor képp nga segg diw gi rek képp. Amaa nag nii ak naa ak na rek yooyu moom man dama la ko interdire sa yoon ci. Waaye léegi comme ki Yàlla yoon ni diine ji moom la Yàlla jox yooyu, kan nag la ñuy waxal? Kan la ñuy waxal? Yonte nee na Fatima ak Xusan ak Xasan ak Useynu ne leen na ngeen bàyyi nit ñi ñëw dema indil koor yu sell ëllëg ak julli yu sell ak di sarax ak def nga naan ni ñu naan yaay sama maam ak ñoo bokk ndey ñoo bokk baay. Bu ëllëgee bu ngeen ko defee du leen jariñ dara. Fay saa nu fexe fi suuri jàng ngeen ko sara wasa voilà. Yonente nee na Fatima mi mu jural boppam te Fatima moo ñu gën ñun ñëpp, xanaa ku koy bañ ab jullit bu koy bañ xanaa néew fi. Yonente nee na am na problème ak Seydina Aliou genn guddi ba mu mere ko ci mu ñëw di ko wax yonente bi ne ko ba faatu woon bii ci ñàkk topp ndigalam sawara ngay jëm ak li ma lay jur jur te du ma la jullee de, te du ma la jullee doomam lay waxal. Te moom nee na moom Fatima ci man la daggee. Loo ko tuddee te jigéen la joo xam ne mos a gis règle, kooku gën a set amut. Te yonente ne ko boo deewoon biig da ngay dem sawara, boo deewoon biig suñu tëralee du ma la jullee. Waaw, kon gis nga diine ji bu ko kenn askanale kenn, bu ko kenn moomale kenn. Yéen jullit yi bu leen jàpp ne fële ci conférence internationale Abdou Diouf seen diine dafaa daanu, daanu fa de. Seen diine dafaa dimut ba fay daanu, demu fa. Waaw déedéet, nit ñu ci bokk ñoo fa demoon waaye diine ji demu fa. Waaw, xam nga yonente affaire bi da ko distingué mu yomb lool. Daf ne nit dana dugg ci palais wala muy seeti buur yóbbaale ngëm gu mat sëkk ba muy génn mu bàyyi ko wàcce ko fa. Ginnaaw la kéefar. Xanaa kon booba Oustaz Amine Dramé mi demu doon ci palais ba ana ngëm mi ngi ak moom, ana lislaam mi ngi ak moom. Ki dem rek moom la fu mu war dem, moom moo réer le. Léegi nag loolu.
Dew ma waaju ma.
Dama waajo ku fa ba ngëm C'est ça, ku dem ku fa dem nag ku fa sànni sa ngëm yaa xam, ku fa sa ngëm wadde yaa xam.
moom ku ma déggal doo fa dem.
Seen lislaam demu fa ba fay sa ngëmee. Seen lislaam moom Demu fa ba fay sangeme. Kàddu Yàlla nee na Yàlla dafa ne kalimatullaahi hiyal ulya, dina sama kàddu ak sama diina ca kaw la jëm. Ku gëm loolu xanaa doo jàpp ne fee nee diina daanoon na fa. Diina demu fa woon ba fay daanu. Léegi nag beneen problème man bi ma jaaxal lool, man dama faa gis Mamadou Diop Decroix. Man Mamadou Diop Decroix moo fa gis, man dëgg dëgg mooy sama problème. Ah oui.
Ak ñëpp.
Wax dëgg Yàlla, Mamadou Diop Decroix moom En principe laa ko jàppee te xam naa ne moom la itam nag.
Lu tax?
Man moom loolu.
Mais Madické Niang mi waxoon ne kilifa.
Ma déggee waaw, xam nga man.
Bokkul, bokkul.
Mais Voilà, li ma lay wax kay bokkul.
Li ma la wax dëgg la. Ci garmi ga la.
C'est ça, li may wax bokkul. Mamadou Diop Decroix, man xam naa ne am principe la. Xam naa loolu bu baax. Parce que dama ko jàngat bu wér ba xam ko bu wér. Ni mu fonctionné ci état, néew na ko fonctionné noonu te amul xaalis.
Mook Habib Sy.
C'est ça.
Kat leen ci.
Très bien, mais loolu dafa am lu ko daa am lu ko gën a garaaw. Mooy gis nga 2007 dama ko mas a fekk ci barab mu ne day meeting. Bi ñi muy meetingal, mu ne man ci gouvernement Ablaye Wade laa nekk ba tey, maa ngi ministre des commerces, di duma sama doom ba tànk ni Ablaye Wade def nag baax na. Loolu la wax de, baax na gëpp baax na, loolu la wax de. Ni muy doxalee baax na. Wuute ak moom di laaj teewul ma ne baax na. Xam nga lu ma bëgg? Maanaam sañ li mu sañ di def ni muy def, te loolu doon président rek ma ko mën a may. Ñooñu ne ko ba pare nag ñu defal nangam ak nangam, ma jëlaat kàddu gi ne leen loolu mënuma ko, ndax Sénégal amul lu ñu toll. Yaa ngi dégg? Mais loolu dafa am lu ko gën a yéeme. Mooy damaa gis Landing Savané toog ci benn plateau télévision am problème ak Mamadou Diop Decroix, mooy bi ñu xëccoo ACPADS. Journaliste bi ne ko yow fa jamono yi mi ngi xëccoo ak yow ACPADS ba siis bi jox na ko. Xanaa Abdoulaye Wade moo ne ci ginnaaw, moo ko gere jox ko xaalis laa. Léegi na ko déedéet, jox ko xaalis. Mu ne ko foo ko teg? Mu ne ko damaa xam Mamadou Diop Decroix. Am nañ problème nag. Li ma def metti na ma ndax parti bi man maa ko sos. Ñoo ko àddoon nag malgré, waaye man maay secrétaire général. Signature sama tur a ca nekk. Mu jël ko dem ak moom. Tooñ na ma tooñ goo xam nit mosuma koo tooñ. Waaye nag du koy lekk ger moom. Du koy lekk ger. Mu ne ko xam, mu ne ko xam naa loolu man. Man xam naa loolu. Léegi nag kon du koy lekk ger te camarade am démb ba tey moo ko wax, te jamono yam koy seere amaana sax nga jël ko considéré ko ki mu gën a noonu ci guddi yooyu. Teewut mu wax ci moom li mu xam. Kon dèjà kooku nitu en principe la.
Temps soxla mas naa seede lu mel noonu ci Wàdd.
C'est ça.
Mais moom est-ce que du dafa jàpp ne woote dialogue bi dafa sincère rek?
Waaw, xam nga lu sincère neex naa xam. Xam nga lu sincère dañ naan gars yi ñun jamono ji dañoo réeroo. Nañ leen waxtaan ngir delloo mbir ci dëgg. Léegi nag luy dëgg dëgg mooy ñun dañoo wote woon ab loi ne dañoo organiser référendum yi ngir chaque 5 at nañu yeesal président. Ñu ne waaw, ñu génn xaalis dem vote ji ko. Ñoom ñëpp nangu nañ ne lee wala balatut. Suñ dëgg googu ñu waxtaan ba def ko référendum, voté ko, wala balatut. Référendum baaxut, loi baaxut, conseil constitutionnel baaxut, institution yi baaxuñ. Xam nga lu baax li ñu juboo fii képp moo baax. Loolu mën naa nekk. Mi ngi mel ni daal tey koor gi dëgg man ma jaar ne saa wolof jaar ne.
Ñu dem jubóo.
Ñu dem ca imaam Ahmad, imaam Mouhamadou Amine Dramé, ñu ne ko imaam fii nu toll kat daa tàng. Ci mois de mars lañ jëm, dañuy woor.
Dina d'accord ci loolu.
Léegi ginnaaw ba dafa tàng dañuy woor, dañoo bëggoon ñu wut ñu fexe ba koor gi jàll. Ñu bàyyi bu mois de décembre ñu woor. Parce que booba day sedd. Dégg nga? Léegi su boobaa ñun lu ñuy doon ay jullit la ñuy doon, te Yàlla ne woor amul néeg ba mu sedd, dafa am weer woo xam ne bu dikkee bu doon tàkk itam woor leen yéen. Fa man sahida minkumu shahra falyasumhu. Dégg nga? Dégg nga suñ constitution bi ne yéen bu ngeen demee ci 25 février na ngeen élection. Ñu defa teg constitution ba dem di waxtaan naan dañuy concerté wu ngir juboo. Loolu journée culturelle la ak caaxaan. Loolu rek la. Fu nekk.
Doy na waar.
C'est ça.
Saa Idrissa Seck ñàkk demam.
Bon.
Mais laataa loolu sax, balaa ñuy ñëw ci Idrissa Seck, Cheikh Yérim Seck, sëñ Modou dafa gëmloo nit ñi ne Ousmane Seck, Ousmane Sonko.